Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp seen bii di SLBN TV. Nii nañ ñëpp di kontaan si yéen bu baax a baax a baax. Gis nañ abonné yaa ngi yokk, aimé, partagé. Ñu ci jaajëfal ñëpp, di def benn, mën nañu ko wax benn témoignage wala benn sargal boo xam ne dañ koy démarrer tey suñu vidéo bi, di ko sargalee Xalaat TV, ndax macha Allah taxawaayam ci réew mi rafet na trop. Gis nañ information yi, vidéo yi ñu jàllale yoo xam ne ndaw ñi ñu ngi koy seetaan, di si yeewu, di si jàngate. Daanaka xamal nañu bëri Sénégal léegi lu yu bëri yu doon nëbb loo xam ne moom tax na léegi nit ñëpp bàyyi ci xel. Information bu amee sax, wala ni nga dégg benn information mi laaw-laabe sax, yaa ngi daw di xool ba xam Xalaat dugal def na ci vidéo wala def ci vidéo. Même page Facebook bi sax, boo ci duggee da ngay gis commentaire yi: dafa nangam vidéo, dafa nangam vidéo. Te loolu noonu dara may ko lu kii bi mu yor tay, information yi muy jox nekk na information yoo xam ne tey jii bu fekkoon day def vidéo wax, ñu xool ni ah, kii li muy wax di ay nar kasa la, boobaa kenn dootu ko topp. Waaw, boo yaakaar naa li mu am ci nombre de abonné du ko am. Ñun nag moom foo ñu sargal ko, ndax mën nañu daal suñu soppe la, dañ koy suivre bu baax a baax a baax, yàgg nañ ko suivre bu baax. Te mën nañu wax daal suñu chaîne bi daanaka am na ci doole, am na ci doole bu baax a baax. Suñu xoolee ci moteur de recherche yeeg ñoom seen li ma ci am ay nombre de abonné yoo xam ne Xalaat TV moo tax ñu abonné ci sama chaîne, gis naa ko bëri na. Kon loolu dañ ci jaajëfal rek, benn témoignage bu ñu def ci commencement vidéo bi, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla sàmm ko, defal ko wér, waaw, may ko ay ndam ci lépp lu mu sumb rek, incha Allahu rabbi. Tey nag dañuy ñëw nag si suñu vidéo tey bi ci benn mbir boo xam ne gis nañ ko bëri na trop. Man nekk na mbir boo xam ne lu ma métti la, lu ma métti la, moo tax ma def ci vidéo. Muy lan? Carte xaalis. Gis nañ carte xaalis bi bëri na trop ci réew mi, bëri na trop trop trop, te kenn mënu cee wax. Waaw, yi nëbb sax moo ëpp yi feeñ. Waaw, carte xaalis bi doy na waar, doy na waar trop. Dañuy xool ci tey jii yu man lu mel ni ay pari foot ak xaw ma 1xBet ak da nga ci gis yoo xam ne mooy loolu. Et léegi xale yu ndaw a ndaw a ndaw ndaw ñoo koy jouer, ay xale yu ndaw. Man nag xale yooyu di ko jouer nag moo gën a tax may def vidéo, ndax xëy na mag bi am responsable am di jouer loo xam ne ñu ne lii dafa xaraam, carte bi baaxul wala lii wala laal, moom mu koy def, kooku moom responsable boppam la. Waaw, moom loolu moom la engagé. Mais xale yi koy jouer lay def sensibilisation, ñu bàyyi loo ñuy def, parce que carte amul benn njëriñ, carte amul njëriñ, ndax ñi ma gis ñu koy jouer ñu bëri nangu ñoo jàng, nangu ñoo liggéey. Tax bëgg nañ wecce bu nu am dem jouer ko, dem jouer ko mas wala yemuñu sax léegi ci ay mas. Da ngay romb lu la ngay dégg ci mbedd yi, lu la ngay dégg xale yi naan lii laa doon def ak laa doon def ak ah. Nekk loolu loo xam ne daal ñun war nañ see jug si bu baax a baax, surtout wayjur yi. Wayjur yi war nañu veiller trop ci seen doom yi, di xool seen doom yi ci lanaan lan la ñuy dugg, ndax carte boo ko xasee ba tàmm sayee, lépp loo yor mën nga ko cay def, lépp loo ci géejawaat tamit mën nga ci defaat lu ko ëpp. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne daal man jaaxal na ma trop, jaaxal na ma trop. Te boo waxee ñu ne lan naar bi mu ngi, naar bi lii, naar bi laa. Ah, te ay xale rek, man xale yi rek moo ci métti. Man mag ñi koy gérer xam ne ni bu baax li ñuy gérer baaxul, ndax xam na loo xam ne boo ko xasee ba tàmm sayee, ñun bu ñu gën a nekk ay booy ndaw a ndaw a ndaw sax, xëy na ñun Yàlla xaw nañoo dimbali, mais gisoon nañ ay temps ay pays bi moo xewoon, moo fi amoon doole, te ay mag dong nga naan gis ñu koy jouer. C'est très rarement, rarement ngay gis ay xale yu góor ñu naan jouer ay PMI, c'est très rarement. Mais léegi jamono ji léegi moom waxutuma paa yi sax, mais xale yi léegi, xale yu ndey ñoo ko dàq jouer seen maam yi ak seen papa yi. Waaw, te avec technologie bi ñi dégg léegi ay application la ñuy def seen téléphone. Waaw, dama jërëtu ngay dem di moo tax du lu doy waar la, lu doy waar rek. Suñu état yi war nañ see bàyyi xel, waaye ñoom tamit lépp ñoom ñoo ko fi dooleel. Waaw, bu carte bu mbon geeg, sàngara seeg, drogue beeg yooyu yëpp, ñoom ñoo leen may doole ba tax gars yi am accès di ci dugg. Kon war nañoo mën a xoolaat bu baax a baax a baax suñu taxawaay, di xoolaat bu baax ci éducation xale yi. Waaw, xale mooy doonu mag ëllëg. Kon tamit gars yi war nañoo mën a veiller si seen doom yi. Waajur yi, message bi yéen a ko moom, di leen xool seen doom yi ci lu ñuy nekk.
Lu jar a bàyyi xel la. Waaw, ndax yaa ngi am doom muy xëy di jàngi, nga yaakaar ne mi ngi jàng, fekk na moom bu xëyee mi ngi dem jàdd ci kees yi wala ci yeneen anam yoo xam ne ña ngi fay nekk di jouer ay pari foot ak ñoom seen. Kon nañ leen xoolaat njaboot gi ñu leen di yaree. Waaw, ñu leen xoolaat njaboot gi ñu leen di yaree bu baax a baax a baax, parce que carte bi moom amul benn sens. Waaw, te am na loo xam ne bu nga koy tàmmee bi ngay xale, boo demee ba nekk mag tamit day continuer rek. Waaw, da nga dem ba nekk mag, nangoo liggéey, nangoo jàng, ci mbedd yi ngay kalaate nit ñi: sama waa ji doo ma may 100 francs yi ma passé wala 200 yi ma passé, te da nga leen koy jox sax, nga yaakaar ne ñii da nga leen di jox, mais da nga xam ne ñii nii lii ñu leen laaj ñii sax doyewuñ ko lool. Waaw, doyewuñ ko lool ngir lan? Day jël xaalis boobu pour avancer waatoon tuuti. Boo taxawee foofu noonu, bu avancé tuuti, nga gis ni ñaanal keneen. Te loolu la moo ko waral. Biñ tollee, biñ nekkee ndaw, toll ci jàng, bu leen dugalee jàng, nangu ñoo jàng. Boo nangu jàng, demal nga liggéey, nga dugal la liggéey, ngay daw fu kenn comprendre réew mi, kenn comprendre réew mi. Xëy na état am na ci responsable am, waaye tamit waajur yi tamit am na ci très responsable. Nit sa doom boo ko juree, da nga koy yar, da nga koy yar ci diine. Waaw, te yar ci diine moom, boo ko defee, soo ko defee nit ki rek, parce que diine jo nga koy yar noonu dina ko permettre ba moom lépp lu bon wala loo xam ne Yàlla da koy aaye, dina ko jéem a moytu, dina ko moytu bu baax. Waaye nag mooy loolu, léegi daanaka léegi parents yi léegi dañoo abandonné léegi seen doom yi, dañoo abandonné bu baax a baax a baax seen doom yi. Waaw, léegi daa leen li ñu naan yaree xale yi njëkk yi ak léegi li ñu yaree xale yi léegi am na différence, am na différence trop. Yow da nga daan nekk xale, defee erreur wala dara, génne ci mbedd bi, ku ko gis jàpp ko dóor. Mais léegi xale yi léegi seen waajur yi sax dañuy wax léegi ñu leen di tontu. Waaw, kon daal éducation bi nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax ak njaboot gi. Waaw, éducation mooy lépp. Nit boo ko yaree rek dina jomba def loo xam ne rafetul, dina jomba sàcc, dina jomba gens, dina jomba agressé, dina jomba dem ay carte, dina jomba dem ay soirée. Loolu lépp yaa ngi koy def ci nit ki bi muy nekk xale. Bi muy nekk xale ngay dugal loolu ci moom, teel kaa dugal Alxuraan, julit la, nga teel kaa dugal Alxuraan, jàngal ko, parce que Alxuraan moom bu jiitoo sa, bu teelee dugg ci sa bopp rek, yu ci bëri mën a Yàlla mën na la ciy muccal. Waaw, waaye dañuy bëgg nga dem ba të ba nu wóoroon ne tey jii xale bi nii tey jii dem na ba commencé leen ëpp loxo, ñu ne voilà, nañ ko yóbbu daara wala nañ ko yóbbu ci école ba wala internat ba. Fekk xale bi tëna tëwam boo xam ne tey jii bu demee ci sëriñ daara ba sax, sëriñ daara ba jubanti bi wala jubanti ci moom dëgg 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 sax du ko mën a def, ndax fekk na boobu xale bi mooy loolu. Te lay commencé jubanti di jékki-jékki fàq ci fàq yooyu noonu, ci la lépp di amee, ci la lépp di amee. Kon na gaa yi jéem a féedaa ci éducation xale yi bu baax a baax a baax. Waaw, xale yi nañ leen yar, nañ leen yar, jàngal leen seen diine ba ñu bëri di leen ko moytu. Carte bi moom tamit moom buñ ko mënoon a bàyyi dina baax trop, ndax lépp fa lay tàmbalee. Waaw, carte ci la lépp lay tàmbalee. Carte boo ko commencé def rek, sàcc dina la yomb, parce que bis boo demee ba amoo xaalis, boo demee GIE wala dara, di nga dem jël alalu jàmm. Kon suñu waxtaan tey foofu lañ koy yemale. Di leen jaajëfal bu baax nag, di kontaan ci abonné yeeg partagé yeeg amee yeeg yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.